Burkina Faso, ndax président bi di Ibrahima Traoré. Macron nag la mu waxoon, Sonko tontu ko, moom itam dal na ci kaw président Emmanuel Macron. Ñu dem teewlu ko te dellu si.
Quand je prends dernièrement les propos de Emmanuel Macron sur l'Afrique, eh bien, tout Africain conscient devrait donc comprendre très vite tout ce qu'il a pu nous dire et qu'est-ce que ça signifie. Le général Tiani a dit il n'y a pas longtemps du changement donc de tactique ou de stratégie des forces françaises en Afrique. Et je pense qu'il est venu le confirmer. Il s'agit de dissoudre et de garder un dispositif socle. Et Emmanuel Macron l'a si bien dit qu'on ne peut que le remercier pour cette sincérité. Même si certains ont voulu mettre la poudre aux yeux de leur population, mais la réalité finit par rattraper aussi. Ils ne partiront pas de certains pays. Ils ont juste dissous le dispositif. Vous ne les verrez plus dans des bases, mais dans les ambassades, ils seront là. Ils vont constituer des sociétés de sécurité pour sécuriser leurs sociétés qui existent dans ces pays-là. Mais les soldats seront là. Mais vous ne les verrez plus en tenue ou rassemblés dans des bases. C'est tout ce que ça veut dire. Ils vont se réorganiser, mais seront là. Il a parlé de politesse vis-à-vis de certains chefs d'État en leur donnant la primauté d'annoncer donc la rupture ou le départ des forces françaises. Ça nous importe peu, on peut dire. Mais tout ce que nous savons, c'est que si vous voulez une rupture avec ces forces impérialistes, c'est simple, on dénonce les accords. Tout commence par là-bas. Mais en plus de ça, il a aussi insulté tous les Africains dans ses propos. Il y a une partie qui a retenu mon attention, là où il parlait d'ingratitude. Et que l'ingratitude est une maladie non transmissible aux humains. Lui, il est humain. Notre ingratitude n'est pas transmissible à lui. Voilà comment ce monsieur voit l'Afrique, voit les Africains. Nous ne sommes pas des humains à ses yeux. Peut-être que c'est lui qui n'est pas humain. Il ne se met pas dans la classe des humains. Mais s'il y a bien un ingrat, c'est bien lui. Je pense que s'il n'est pas athée et qu'il prie, à chaque matin qu'il se réveille et qu'il prie, il devrait aussi prier les Africains. Parce que c'est grâce à nos ancêtres qu'il existe aujourd'hui une France.
Aïcha, mi ngi noonu, jërëjëf Modou Diouf. Assane, moom Traoré de ma ngay dëggalaat rek ni Emmanuel Macron, ñoom français yi, gis-gis bi ñu am ci Afrique mooy que ni ñoom, pour ñoom, duñu sax ay nit, ndax xeebel gi nga xamante ne ni xeeb nañ ko africain yi. En plus nee na nag yenn yu bëri ci ay accord dinañ ko jéem a dagg, mënuñu fa jóge nag carrément. Am na loo xamante ne ni mënuñu leen ko fa xañ, mooy ci wàllum ambassade yeeg ñi nga xamante ne ni ñoom seen société yi ñu fa yor ngir bëgg ko protéger ak yi ni mel.
Moom de, wax dëgg Yàlla, moom mii di wax.
Waaw.
War naa bàyyi xel lu bari.
Waaw, ci lan noonu?
War naa mën a organiser ay élection, joxe réew mi.
Assane.
Loolu la war a def. Dafa war a organiser ay élection, joxe réew mi. Su munta organiser ay élection, joxe réew mi, mu démissionné. Mu démissionné. Maa ngi ñëw si moom, si laay wax, si moom laay wax, moom mooy élément bi.
Waxal ci lii Waaw, ay ci ay ci.
Na démissionné si takk der gi mu doon takk der, doonu bañ koo doonati, ndax fi mu toll nii moom si boppam lii mu def nii rek menace la. Mi ngi mel ne ab militaire. Militaire yi ñoo jóg di wax ak yeneen réew, te du noonu, warut a demee noonu. Bis buy wax ak yeneen réew, dafa war a bàyyee sol tenue yii muy sol, na ko summi, nga xam ne ab président la. Yaya Jammeh mii fi nekkoon, bi mu coup d'état ba jël réew ma, Yaya Jammeh dafa summi mbubb mi am soloon, sol mbubbum président, di sol ay grand mbubb, di sol ay yére africain, te bàyyi tenue militaire bi. Mais kii mënut, saa bu taxawee ñaan militaire la, mu jël kàddu di wax ci tànku.
Question bi du foofu.
Nga ni?
Mbir mi mooy li mu wax, li Macron waxoon ba Sonko tontu ko ci moom, ci loolu la ñëwaat.
Waaw, moom mii wax ak Macron laay wax man. Moom mooy moo wax di moom waa ji am ma bañ a tudd waa ji rek wax salam wax.
Waa Aïcha, naa la Bàyyi.
Voilà. Léegi waa ji si boppam moom laay recadré, na organiser ay élection, joxe réew mi, doon militaire, wala mu démissionné si militaire gi, yor réew ma. Bu yoree réew mi, bu 5 ans yi matee, mu organiser élection, bu mënee bokkaat bokkaat, bu mënta bokkaat ñoo xam ne mënta bokkaat. Waaye lii muy def nii, nii muy soloo di wax si beneen réew, nit ñi duñ gis ni ab président yi wax. Mais man bi ma ko gisee damaa yaakaaroon sax ab militaire ay wax, ndekete mooy président bi. Kon na bàyyi xel ci loolu yi li mu wax Macron nag. Lan la ah?
Ay ca continuer.
Na wax li mu wax.
Nee na ñu déglu la.
Moo gën de.
Déglu.
Diglu rek, waaw. Mu wax Macron nag, na xam ne mi waxee ak Macron rek. Il faut que réewi Afrique yi ñoom it ñu respecté Macron rek. Respecté Macron nag mooy respecté France, ndax mënuñu, dañoo mënut, mënuñu de.
Réew Afrique yi mënuñu. Ginnaaw mënuñu nag, France mën na. France ëpp ñu doole. Nekk ci suñu biir. Suñu lépp France la. Kon nag il faut que ñu bàyyi xel France.
Lañ bëgg mu jóge fi.
Bu fi jógee fu ñun dañ
Génération bi ñëw. Dañu bëgg moom suñu bopp.
Léegi nii ku commentaire boo koy liir, kii commentaire nii boo koy liir français nga koy liire. Booy bind sa titre bii français nga koy bind.
Dëgg la.
Boo demee sa banque ba français nga fa banque. Say passeport français la. Sa lépp français la. Kooku nag munoo ni damay jekki-jekki rek teg diir ko mbagg munta ne.
Non,
Bu fekkoon ni sa yëfi bopp nga yor, nit da nga yor sa yëfi bopp ba pare.
Daf si am loo xamante ne ni il faut changement am ci.
Waaw, changement am si yooyu yëpp ndànk-ndànk la rek. Mais li ëpp solo mooy ñun, li ëpp solo mooy Afrique France lañ yor, français. Gambie gi moo ñu tane sax. Gambie moom bu ko neexee wax lu ko neex France, ndax lijjantiwut français. Gambie ay Angleterre lañ, Angleterre lañ, ay anglais lañ. Ñoom faale wuñ France, ndax Gambie anglais moo gën a yaatu français. Ñun France, français ñun africain ñoo ci jàpp rek. Wax naa dëgg, français bi ñun africain ñoo ci ngoy bañ koo bàyyi.
Ñoom ñoo ñu ngoy wala
Déedéet, ñun ñoo ci ngoy, ñun ñoo ngoy ci français bi. Fi mu ne nii booy wax wolof, ab wolof ah maa jigéen ne toog sax toog na nañ ko waxee ti si wolof, man damaa di dégg wolof te rus naa yàq benn baatu français ngir respecté gum respecté France. Kooku kon buñ nee français na fi jóge. Ah, wax naa dëgg, respecté France, baatu français da nga ko respecté ba ñemewoo ko yàq. Mais wolof bi nga moom lijjanti woo ko sax, nuñ ko waxee ti si wolof ngay wax. Mais français bi nga respecté, français boobu nag mënuñu ko respecté ba pare ñu bëgg a jékki-jékki ne na fi jógee, mënta ne nañ naxanteeg moom ndànk ndànk.
Ñoom xeeb gi ñu xeeb nag.
Mu ñoo yey, moo yey xeeb ñu.
Bu dul ñun Ñoom ñun duñu dem.
Bu leen neexee kay. Duñ dem kay, wax nañ dëgg kay. Yow banque bi, banque yi boo demoon bëgg faa leb duñ la lebal. Boo bindee leen lu du français duñ la lebal. Boo demee ngay wax ak ñoom français, suñ lépp français la. Ñoom maa bëggoon français nangu seen langue ni seen école yi bu leen fi jàngatee, bu leen fa jàngateeti école yi. Kon nu ñuy def ñun fan yi sax la président Diomaye ñëw bëgg yenn langue yi, wolof yeeg yenn njàng dem ki ñu jéem ko dugal ci français ndànk-ndànk.
Waaw, changement foofu lay dooree.
ci école yi Waaw.
Nànk nànk la ba keroog ngay.
Waaye bu ñu jekkoon jekk ni kitt ni leen suñ baatu France, suñ langue gi téye leen ko seen réew mi, ñun dañuy waye di. Kon Afrique nañ bàyyi xel français joxe hélas.
Toj nga fi Alaaji, noo jàngatee président bu Burkina bi li mu wax? Daanaka rek dañu contre li Macron wax jëmale ci ñi nga xamante ne nii rek ñoo di africain yi. Mu mel ni ab xeebel mooy wéy di am ba léegi nii ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk.
Waaw, xam nga Ibrahima Traoré li mu expliqué jëm ci Emmanuel Macron, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko Afrique, te premier ministre Ousmane Sonko tontu ci tontu boo xam ni yëngal na
àdduna.
Daanaka àdduna ñëpp gis tontu bi, doole ji nga xamante ni bi am na. Moom it mu ñëw jaar foofu wane ni Afrique gu démb ak Afrique gu tey am na coppite gu mat sëkk goo xamante ni bi am na fi. Xam nga àddina par yenn saa yi nit di wax ni diw daf maa xeeb, mais lii sabab diw di la xeeb la plupart ci yow la ne. Waaw, parce que gis nga nit bon yëgee sa bopp, naw sa bopp, jox cër sa bopp, ku la gis munta def lu dul cëral la.
Naw loola.
Maanaam bu nit ki gisee ni am nga ay faay, dese nga am yu bari yoo comprendre, xamoo yaay kan, mu profitoo ci nappaaje la. Tubaab bi loolu lañu def ñu ko pendant des années. Assane li muy wax, jàngaluñ ñu seen làkk pour ñun ñu loolu, mais dañ ñu jàngal seen làkk pour gën ñoo mën a noot. Mais biñ ñu koy jàngal, jàngaluñ ñu ko pour ñu dem. Maanaam li ñu ko doon jàngal seen intérêt la. Lu bari lu ñu fi def fii ci biir réew mi, seeni intérêt moo taxoon ñu def ko, defuñu ko woon pour ñun.
Maanaam Macron tey am na yu bari yoo xamante ni bi li mu wax bi ko tubaab bi di def ci réew mi du woon njariñu Sénégal la woon. Tey nag am na yu bari yoo xam ne peut-être ñu ngi koy jariñoo, waaye nekkutoon jubluwaay bi ñoom seen njariñ moo taxoon mu jóg. Gis nga, boo seetee tey jii, boo mënee toog, Assane, man ma toog, ñu toog di waxtaan ak àdduna, ñu di ñu déglu, di ñu bàyyi xel, parce que ñi lay déglu tey fii ci fi nga toog nii di wax, ay nit lay yoo xamante ni façon diplôme bu ne am nañ ko, pekk nañ façon diplôme bu ne, et pourtant ñi ngi toog perdre seen temps di kii seen temps di ñu déglu. Moo lay wan ne la am na lu baree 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 bari lu dañ, parce que am na ay jamono intellectuel yu njëkk ya, bu doon ñun mel ñoo toog ñii di wax, football nañ ñu bu yàgg, duñu sax déglu. Xam nga lu tax? Parce que ñun dañ leen a wax ne leen ñii xamuñu, bokkuñu, ñii ñu ñu war a xamal lañ, waaye nekkuñu ñoom ñoo xamante ni war nañuy wax di ñu xamal, mënuñu jàng ci ñoom dara. Loolu defoon nañ ko ci seeni bopp. Tey loolu dafa dañ. Tey loolu moo ñu permettre tey ñu mën a toog di wax ay Sénégal, ay nit toog di ñu déglu, di ñu bàyyi xel. C'est parce que dem nañ ba xam ni ñu ci bari dem nañ ba loolu la ñuy wax décomplexé, dem nañ ba xam ni li ñu leen doon gëmloo ne leen lii mooy lii, lii mooy lii, du loolu. Comprendre nga? Mbir yi gën na yaatu loolu. Nit ñi dem nañ ba xam ko. Loolu ñu xam noonu nag, loolu mooy Afrique gi nga xamante ni gi juddu na. Tubaab bi nag fi mu nekk mooy fam ñu bàyyi woon démb, créer ay intellectuel yu mel ni ay Senghor. Boo wax nii naan dañuy bu ñu juumee ci tubaab, léegi loolu mi ngi wàññeeku. Léegi boo seetee, bu nit juumee ci tubaab, ki koy ree sax moom la nit ñi di ree.
Wallaay.
Parce que dañ naan ko tubaab du lenn lu dul langue, mais dafa am Sénégal fu mu jógee. Xam nga loolu dafa valable fii, mais valable wut boo demee Côte d'Ivoire.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Président yi ñoo wuute. Ñi nga xamante ni bii tey ñoo fa njëkk a nekk président, ñun dañu amoon président Senghor, mu veillé ci loolu, maanaam ba tax ñemewuñoo làkk tubaab. Ivoirien yi am Houphouët-Boigny, mu ne leen làkk bi nàmpu leen ko, lu neen neex waxee leen ko, l'essentiel mooy na ngeen comprendre ante. Moo tax gis nga Ivoirien yi ñoo ñu gën a nekk à l'aise ci làkk tubaab. Maire ivoirien bu jaaroon fii nga làkk tubaab, léegi mu tontu la tontu yu leer naaj. Buy def ay faute ak defut ay faute yoonam, mais dina la wax li nga comprendre. Maanaam dañoo ñeme làkk bi, comprendre nga? Defuñu ko du dara lu dul moyen de communication. Ñun nag dañu amoon koo xam ni journaliste yi dañ daan wax sax def benn faute.
Dégg naa mu
ñu kii la paa yu njëkk ya daan jàng de di jàngale, dañ daan veiller ci nga def yenn faute yi. Moo tax da fii da ngay dem ba nekk étudiant ragal làkk tubaab. C'est parce que boo defee faute ñu moqué la. Mais léegi loolu mi ngi dañ, comprendre nga? Loolu di dañ nag, dafa am beneen Afrique boo xam ne juddu na. Afrique googu juddu nag, France mën nañu séq ak moom, waaye daf ñuy respecté, ñu doon ay nawle, ñu jox ko cër, mu jox ñu cër. Mën nañu nekk, mais fawu cër am. Mais bu njëkk ba nag dañ doon xoolee ne tubaab bi moom mënuñu dem sans moom, mooy sunu lépp, mooy sunu lii, mooy sunu laa, mooy sunu lële. Afrique googu nag, wax dëgg fa Yàlla, Assane, nekkatut. Afrique googu amatul. Lii nag dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ ko doon xeex. Cheikh Anta Diop xeex na ko ba tàyyi. Sénégal yàgg na am ñoo xam ne ñu ngi xeex lu mel noonu.
Man dem maa ngi seetaan Maïmouna Ndour Faye dalal kii Mamadou Ibra Kane, mais émission bi dafa mujj soof ma soof goo xamante ni ndax dama ko bëggoon a teewlu bu baax a baax, yaakaar dañ ciy dikk tey, mais da français wolof bi nii la ko doon def. Boo ne ko boo demee nii la ko doon def, da koy jaxase ba
ba tey am na ci ay Loolu ba tey am na ci ay nit.
nii la ko doon jaxasee.
Loolu ba tey am na.
Waaw, bu dee émission wolof kay.
Am na, mais wàññeeku na, wàññeeku na, mi ngi wàññeeku bu baax Non, mais mi ngi wàññeeku bu baax a baax.
Non, Mamadou boo ko diglu woon démb sonn. Nii la ko doon def nii Da ko doon ràbb. Bu comme ça tey ji nga ne ko léegi boo dee dem Touba, boo demee, boo àggee Touba nooy def? Mu ne waaw, gis nga nag bu ma dee dem Touba, il faut Xombale, il faut Kees, après Bambey, bu ma demee ba Bambey il faut que Njaaréem ay quelque chose. Noonu la doon def. Munoo xam lu mu bëgg a wax.
Déedéet.
Day wax baatu wolof, nga nar saa ngooy mu bàyyi ko fa jàpp français. Nga nar saa ngooy mu bàyyi ko jàpp gi. Il faut que ñuy wax, bu dee émission français ñu ne émission français la, bu dee émission wolof ñu ne émission wolof la, te bàyyi ràbb bu ñu xam ne ñu ngi koy ràbb.
Waaw, mais dina dañ, Assane.
Dina
Yooyu yëpp avec le temps, parce que fi mu toll nii affaire yi sori na de. Waaw, fi mu yegg si nii boo xoolee rek. Imagine léeg-léeg nga jékki-jékki di gis ay ñenn ñu takk nekk ci kii bi naan dégg nga kii bi mu waxee mu sàngam ni mu ko waxee. Mais da ngay gis après gars yi dañ ko ne nga waaye bu ñu waaye yow.
Ko.
Yaay gis, xoolal, xam nga lan mooy li gën a garaaw? Mais yaay gis koo xam ni intellectuel bu yëy kayitam la mooy ñëw démystifier la loolu nga xam ni moom ngay wax. Xam nga bu fekkoon ni sax ñun ñi nga xam ne jàngul ñooy démystifier loolu, day desee am crédibilité quoi, comprendre nga? Mais day am ku xam koo xamante ni que mooy ñëw ne la waaye jóge leen fii ak seen yëfi caaxaan yi waaye.
Wala ko demee Buñ ne laa jàng na da nga koy weddi.
ay làkk tubaab ban sens la am?
Te professeur la, te buy wax émission bu muy def da ngay kontaan ndax day wax wolof yu leer nañ. Bu neexoon jaxase Mais looloo war a am.
Waa Jolof la nag.
Bu dee émission français nga ne émission français la, bu dee émission wolof nga ne émission wolof la. Mais émission boo xamante ni mënoo see jànge dara ndax jaxase goo ko jaxase nan nañ ko bàyyi waay, nañuy wax wolof wala ñuy wax tubaab.
Waaye yoon la, yoon la. Ayca Modou.